Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Jaajëf. Ñu dem fële ca Gambie, Assane, dem ba équipe bi dem foofu la ca Côte d'Ivoire, ndax incha Allah le 12 la mbir yi defe naa war a commencé. Ñun nag war nañoo football altine, suñu match bu njëkk. Waaye daal Gambie nee nañu ba ñuy jëlee seen roppalaan daal di dem la am daal musiba gu leen naroon a daal. Neen daal bu ñu dawaatoon ay minutes yu néew, ñoom ñëppay ànd ak avion ba mar d'Italie. Gannaaw ba nag dëppaat nañ ñoom ñoom ca Gambie. Maanaam daal xabaar bi daal mooy Yàlla mujjee na caa def ndox mu sedd bu ñu dëppaat.
Waaw, ki bind xibaar boobu de def na njuumte bu rëy. Waaw, ndax bu fekkee ne dafa bind ni dañ doon dem, buñ dawaatoon ay minutes rek mën nañoo def misiba.
Waaw, loolu la entraîneur bi wax.
Waaw, mu daal di tourner.
Waaw.
Avion bi tourner.
Loolu lañ koy dawal oto nii.
Avion bi.
Avion nii lañ koy dawalee.
Ah, yaakaar naa ko normalement mu tourner daal dawaat, ñaata minutes la dawaat pour ñëwaat Gambie pour ñu.
En tout cas daal de quelques minutes après su dawaatoon daal mën na def.
Waaw, léegi quelques minutes yooyu si la gis ni bu dawaatee ay minutes day am problème, mu tourné ñëwaat Gambie. Maanaam foofa dafa amoon ay doo daan yu munta yéeg, ay montagne yu munta yéeg, wala avion bi si boppam moo amoon problème. Bu fekkee avion bi moo amoon problème moom, même buñ tourné waatee ay minutes bala ñoo egsi waat Gambie day am problème. Bu dee nag foofa dafa am ay montagne wala ay pax wala ay doo daan yoo xam ne mënuñu ko yéeg.
Asamaan nga ay pax.
Ñu dégg naa daa am i doo daan di avion.
Waaw, mais ay pax ngay wax kay non, mais amul pax.
Hélas mi yéeg na si. Hélas mi yéeg na si, dégg naa dafa amee
Waaw non, mais amul pax, mën na am doo, mais amul pax.
ay doo daanu da si am.
Waaw, mais pax yi nga wax kay laa wax.
Doo daanu kay fu mu am am pax am fa. Hélas dina leeral loolu.
Xam nga yaa ngi defaat li la saa wax, yaa ngi xuusaat ba gëm ni li ngay xuus dëgg la. Doo bàyyi pax yi.
En tout cas daal xibaar boobu nii Non.
Yow da ngaa gëmul xibaar. Mais lu am la dëppaat nañ.
Non, buñ nee dañoo dem ba wàccoon bërëb dëkk sàngam, avion ba xam ne baaxul, da xam ne dañoo mujj ñëwaat Gambie pour jëlaat beneen avion, wala ñu yónnee waat leen beneen avion ñu jël dem. Waaye lu leen tax a dëpp waxuñu ñu ko, nañ ñu wax lan moo leen tax a dëpp. Avion bu yàqu mënut a dëpp. Joxe hélas.
Warut a dëpp. Avion bu
Dañ war a na wàcc si beneen aéroport.
d'accord. Alaaji, nee nañu suñ mbokki Gambie yi de dañoo dëppaat dem ndax avion boo xam daal jàppoon nañ ni mbiram critique na ba wóoratu la continuer.
Waaw. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax bi nga xamante ni plus de peur que de mal, parce que mënoon naa am ay jafe-jafe te bu boobaa loolu moom doon na yàq lu baree baree bari. Ñu ngi leen di masawu parce que manque d'oxygène la, Assane. Oxygène bu ñuy noyyi ci biir ki, non, avion bi dañu manqué woon oxygène quoi.
Ah, gaynde.
Maanaam ñi nekk ci biir dañu manqué woon oxygène bu ñuy noyyi moo nekkoon jafe-jafe. Loolu bokk na ci li tax ñu daal dee gaaw daal dee dëpp. Maanaam nga bu ñu lay wax ne la bu ñu toogaatoon quelques minutes, loolu dañ koy natt ci bi ñu atterrir ak diggante bi, maanaam mënoon na garaaw trop.
Garaaw, waaw.
Comprendre nga? Waaw, mais nag comme que sunu borom wis na ci ndox mu sedd, alhamdulilahi rabbi alamin, parce que vraiment football fête la. Te loolu dafa nekk loo xamante ni oxygène moom ngay noyyi nii, mooy ngelaw li ngay noyyi moo manque.
Mooy li ngay nooy oxygène.
Man li may nooy sama biir lay génne di dem.
Sa biir lay génn.
Li génn ci sa biir gaz carbonique la.
Yow sa biir daa am ngelaw.
Li ngay xëcc muy dugg loolu mooy oxygène. Liy génn ci yow gaz carbonique la.
Waaw.
Moom la garab yi soxla ci jamono boo gisee ñu lay wax ne la xale Ñu lay wax ne la nit warta toog ci garabu guddi. Guddi gi garab gi gaz carbonique lay dégager. Bu dee bëccëg oxygène lay dégager. Moo tax bëccëg gi ñu lay wax ne la da nga mën nga toog ci taatu garab.
Kon man.
Li ngay dugal ci sa biir.
Fu muy jógee, lu mu doon?
Loolu sunu boroom a ko def ci jaww ji, maanaam li ngay nooyi loolu mooy oxygène. Lu cher la nag bu fekkente ne bi dem nit ki dem na ba nekk ci ay machine. Machine yi di ko noyyiloo gaz boobu ñu lay wax, doo dégg ñu lay wax ne la ñu bari ne la wax ne la dañoo dee woon par manque d'oxygène. Comprendre nga ci corona beeg affaire yooyu la ñuy manqué.
Parce que li ngay génne yow
Wala wan ne la air bi ngay noyyi nii dafa yomb ci yow lool, waaye ak a jafe.
Man maa yaakaar man duñ ko mooñaale ak nit ki.
Moo ñaari nit ki.
Waaw.
Même boo seetloo boo feebaree sax am na ci yoo xam dañuy ñëw teg seen loxo fii pour xool air bi génn ci yow ban façon air la.
Waaw, loolu la quoi, loolu lañ manqué woon, mais alhamdulilah ginnaaw Yàlla dogal na ñu kii te ñuy vérifié waat mbir yi bu baax a baax balaa ñuy départ, parce que mbirum avion dafa xaw a compliqué. Di ñaan sunu mbokk Gambien yi dem ca jàmm ak salaam. Bu ko defee ñu daal di daje football feetu ci jàmm ak salaam. Ku sunu borom may ndam may la ndam ña ca des.
Waaw, loolu de jar naa wax moom, ndax dégg naa ñuy xeex ci internet bi xam
Non, loolu kii la quoi, xam nga Gambie ak Sénégal ay benn dëkk la quoi.
Tooñante la. Diggante ay doomi
Te tamit loolu c'est normal quoi.
Ah,
Ku ne maa la mën maa la kii, loolu kaf la quoi, affaire sportif la quoi. Loolu du dara.
Gis naa benn waay bu ci génn sax ba ni ñun daal ak lu mën a xew suñu dëkk moom jigéen du ko tas. Xam nga yooyu ay tooñ la rek.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay kii la quoi.
Ñu ngi leen di
Gambie ak Sénégal moom, Assane moom.
Que le meilleur gagne. Waaw, loolu sañoo ko wax.
Que le meilleur gagne ah.
Sañ nañoo wax que le meilleur gagne.
Waaw, la neex.
Que le meilleur gagne.
Waaw, ñun ñëpp ay africain lañ. Yàlla Yàlla def jàmm. Ñun ñëpp ay africain lañ.
Kii nee na puy nee na nga jël note parce que saa mi ngi lay defal ay cours.
Waaw.
Parce que Assane noo mën a nekk mieux te yii saa doon xamoo.
Loolu tax ma nekk nii ngan liggéey xam-xam lu te xam ma moom si dul fekk gars yi dañuy ngan lu dara xamuñu ko te duñ nangu ne xamuñu, moo tax duñ mas a nekk meilleur chroniqueur. Yéeg maa ngi ci kàttanu Yàlla, sama ginnaaw la ñuy toog.
Ah oui.
Waaw.
Yow daf mel léegi doo ko joxe de.
Mukk. Ma xamul moom xamuma rek.
Aywa,